Ay ca ñu ànd yër li ëtt yëlikaay yi xëy ni ki tey, ñu door ko ak L'Observateur mi xëy fësal ci xëtam njëkk musiba ma ba kuma bi amoon ni ki démb, juróom-ñaari doomu adam ñàkk ci seen bakkan ci diiru 10 simili foofu lee ci diwaan bu Fatick ca Tataguine. Ab benn 4x4 moom mu fa mbëkkante ab benn camion ba juróomi doomu adama ñàkk ci seen bakkan. Naka noonu beneen 4x4 moom moo këpp ba ñaari nit nokk ci seen bakkan. Loolee tax juróom-ñaari doomu adama ñàkk seen bakkan ci télé yi ni ki démb foofu lee ci diwaan bu Fatick. Beneen musiba ma ba kuma bi nga xam ne Les Échos xëy na ko fësal ci xëtam bu njëkk, ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Ba moom moo faat ki nga xam ne moom moo di Assane Gueye fi nga xamante ni moom moo di Jidda Caaroy ko, gannaaw ba ñu doon xëccoo benn xale si jigéen. Nooneen la ko Ibrahima Ba nag jamee ab paaka, nooneen na nga xamante moom moo di Assane Gueye mujj ci ñàkk bakkanam. Beneen jafe-jafe bi nga xamante ni nemmee ko nañ foofu la ci diwaan bu Fatick, Matam ak fi nga xam ne moo di diwaan bu Kanel. La Tribune moo xëy fësal ko ci xëtam bu njëkk, nee na nga xamante moom moo di xiif bu metti mu ngi yot diwaan bu Matam ak diwaan bu Kanel. Lu toll ci 500,000 ay doomu aadama yi nga xamante ni xiif bu metti mu ngi leen di yot foofu la ci diwaan bu Matam ak Kanel. Le Quotidien moom xëy fësal ci xëtam bu njëkk crise bi nga xamante ni dinañ ko nemmeeku lu jëm ci wàllu li nga xamante ni moom moo di faj mi fii ci réew bu Sénégal. Gannaaw bi nga xamante ni ñi yëngatu wàllum faj ci réew bu Sénégal fas yéene nañoo xaatim ñaari fani grève yi nga xamante dinañ ko amal, gannaaw ñetti fani grève yi nga xamante ni amal nañ ko fii ci réew bu Sénégal. Ñoom ñi lee di yëngatu ci wàllum faj mi ci réew bu Sénégal fas yéene nañoo dabbale waat xeex boobule ca diirub 2 fan fii ci réew bu Sénégal. Walf Quotidien moom xëy jox kàddu ki nga xam ne moom moo di Aliou Tine di njiital Africa Center, nee na li nga xamante moom moo jëm ci wàllu ba troisième mandat li ko sookee bokk na ci li nga xamante moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ak am Sénégal li nga xamante mu ngi xaar lu jëm ci wàllu baril pétrole ak li nga xamante moom moo di gaz fii ci réew bu Sénégal. Looloo tax ki nga xamante moo di njiitu réew bu Sénégal bëgg a def ab troisième mandat ngir nag mën a bénéficier ci ressources naturelles yooyu lee. Loolee rek moo tax li nga xamante moom moo jëm ci waxu ba troisième mandat kenn du ko wax fii ci réew bu Sénégal. Journal bi li nga xamante moo di Bës le Jour moom xëy xësal ci xëtam bu njëkk li nga xamante moom moo di coalition Yewwi Askan Wi, gannaaw bañ dooree li nga xamante moo jëmoon ci investiture yi ngir nag waajal élection législative yi. Mu mel ne nag gannaaw biñ ci nemmee ko ay mbiicoog mbaaloo yi nga xamante ni gis nañ ko ci, loolee tax coalition Yewwi Askan Wi nee na nag dafay dakkandi lépp gannaaw bi nga xamante ni gis nañ ne ay xëccoo am na ci li nga xamante moom moo di investiture yooyu. Laataa nag ñi nga xamante ñoom ñoo di leader yi taxaw seetantal ba xam li nga xamante moom moo di taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ngir nag mën a wéyal loolu léegi nga xamante moom moo di investiture yi ci biir Yewwi Askan Wi. Gannaaw loolu ñi nga xamante ñoom ñoo di coalition Yewwi Askan Wi nee nañ nag ñu ngi waxtaan ak ñi nga xamante ñoom ñoo di coalition Wàllu Sénégal ngir nag yaatal li nga xamante moo di coalition boobule ba ñu mën a am ak coalition de l'opposition bu yaatu bi nga xamante dinañ mën a jàmmarloo ak ki nga xamante moo di coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci réew bu Sénégal ci élection législative yi nga xamante moom la ñu dëgmal ci fanweeri fan ak weeru ci fanweeri fan ak ci benn ci weeru suliet bi ñu dëgmal. Élection législative yooyu Le Soleil xëy fësal ci xëtam bu njëkk ak li nga xamante moom moo jëm ci sampab laaj lu jëm ci li nga xamante moo di financement parti yooyu gannaaw bi nga xamante ni gën nañ ci élection locale, nan la parti yooyu lee di taxawee ba ñu am li nga xamante moom moo di financement lu jëm ci li nga xamante moom moo di législative yooyu le. Loolu tax Le Soleil moom samp ab laaj ngir wax li nga xamante moom moo di parti politique yooyu fan la ñuy jëlee koppar yi nga xamante ni dinañ ko amal ngir nag mën a bokk ci li nga xamante moo di élection législative gannaaw ba ñu génn ci li nga xamante moo di élection locale yi. Li nga xamante moom moo di Stade moom xëy fësal ci xëtam bu njëkk ki nga xamante moom moo di Gana Gueye, Abdoulaye Diallo ak ki nga xamante moom moo di Bouna Sarr ak ki nga xamante moom moo di Sabali, ñoom ñëpp leen nag nekk ay doomu Sénégal di gaynde Sénégal, nekk ay champion foofu la ca diwaan bu France, fi nga xam ne moo di diwaan bu Allemagne ak fi nga xam ne moo di diwaan bu Espagne. Mu fay fësal ci xëtam bu njëkk li nga xamante moom moo di Stade moom ne dang doomu sénégalais yooyu léegi nga xamante ni nekk nañ champion ci week-end bi nga xamante moom la ñu génn. Suñu gaynde yooyu lee ñu leen di wax gàcce ngalaama, ndax gaynde moom bëggul mbuum te yàpp lay dundee, te suñu gaynde Sénégal yi wane nañ bu baax a baax seen bopp ci li nga xamante moom moo jëm ci championnat yi France foofu la ca Allemagne ak li nga xamante moom moo jëmoon ci coupe bu Espagne, gannaaw bi nga xamante ni kii di Sabali nekk foofu la ca Betis Séville bi nga xamante moom mooy bu njëkk li nga xamante moom mooy jël li nga xamante moom moo di coupe bile, mooy bu njëkk muy nga xamante ni mu ngi gagné ab titre ci club bu bees boobu nga xamante ni ki ren la fa dem gannaaw ab gaañu gaañu ba nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko. Mu àdd nag moom mi la di Sabali del si waat na bu baax a baax ci boobu lee club ba wane boppam. Yeneen gaynde yi Sénégal ñu leen di xaarandi ci ñu mën a jël lii di championnat foofu la ca Angleterre ak fi nga xamante ni moom moo di diwaan wi Italie.